Asalaamaaleykum sama gars yi, bienvenue sur Wolof Tech. Tey gars yi dañ leen indi loon vidéo ngir wax leen naka ngeen di économiser seen batterie portable ba mu def 2 jours sans que mu wàcc, pour que bu fekkee da ngeen di jouer wala ngeen nekk benn milieu boo xam amul courant te seen batterie portable dafa def 15, naka ngeen koy économiser. Comme d'hab, après page bi ñu démarrer. Léegi pour def loolu, da ngay ñëw nga dugg ci paramètre. Léegi bu fekkee sa paramètre mën na nii rek, yow di nga mën a def li nga xamante ne si ne moo di li may expliquer. Léegi nga dem ci kaw, da ngay wàcc affaire bi ci kaw, nga ñëw ci batterie bi fi ma la marquel noonu. Léegi après boo ñëwee def gis trois modes. Bi ci kaw mooy optimiser. Optimiser bi daf lay permettre day delloo sa portable ni mu meloon. Deuxième bi bi ma waxee nii, dama la koy wax nga kii ko, nga appliquer ko, parce que boobu daf lay permettre bu fekkee ne si sa téléphone dafa def ay 40% yooyu te xamutoo nan ngay def, bii mën nga ko activer. Mode bi mën nga ko activer. Bu fekkee da nga koy activer, nga ñëw, da ngay ñëw tuuti ci appliquer. Bu fekkee ne si ne activer ko, après nga ñëw ci annuler. Voilà, léegi da ngay ñëw nga tàpp ci annuler. Léegi nga ñëwaat ci beneen mode bi, mais voilà, léegi bii tamit boo ñëwee mën nga ko appliquer, parce que bii tamit moom moo gën a baax, parce que bi bu fekkee da nga ko appliquer, day delloo, day sa téléphone day wàññi application ba mu des 4. Voilà, 4 application rek la lay moom moo si des. Voilà, léegi boobu mën nga ko appliquer ou bien mun tamit mën nga ko annuler. Alors foofu lañu yem ak yéen ci vidéo bi. Ma leen di wax ngeen abonné, ngeen like, ngeen commenté, di wax lan ngeen bëgg comme prochaine vidéo. Peace.